Mbokki xaritu internet du Trace 221 TV ak Siweulko TV, mbokk yi, nuyu nañu leen bég bu baax a baax janowaat ak yéen ci bii lay entretien spécial boo xam ne dañu koy def ak le mara du peuple, ki nga xam ne moom moo di Ndiaye, Serigne Ndiaye Basmala, mi nga xam ni àdduna xam nañu ko, sénégalais yi xam ko, j'en suis sûr du ñàkk mës ngeen gis ay vidéo am ci réseaux sociaux yi. Mu doon sëriñ boo xam ni ñi nekk ci réseaux sociaux yi xàmmee nañu xar kanamam, mais xàmmee nañu kàddoom ci ñaan ak li nga xam ne moom mu ngi koy jëflanteeg ay clientam, muy Serigne Ndiaye Basmala, nga xam ni kenn dootul nattamte xam-xam bi nga xam ne am na ko ci wàllum ñaan, ci rawatina ñi nga xam ne dañuy sàkku bu baax a baax a baax ut li nga xam ne moom moo di kayit pour tukkil, wàllum visa, lépp lu jëm ci aussi defar sa yaram, moo xam muy hémorroïde, moo xam muy ndoxu siti, moo xam muy feebar yi nga xam ne dafa làqu te nekk ci biir yaramu doomu aadama. Moom Ndiaye Basmala, xam ngeen ni sénégalais yi moo ci gën a efficace ci sëriñ yi nekk ci sur la toile di def liggéey bu mel noonu. Donc ñu fekk ci ko këram tey nag ngir ñëw waxtaan. Waxtaan bi nag ci actualité liñ ciy gën a accentué wu. Du ñàkk nag en fin d'émission wala ci première partie émission bi ñu waxtaan ci wàllum tradipraticien, maanaam ci li muy yëngatu. Sëriñ bi, maa ngi lay siyaar. Lii nag moo yóbbalu koor moom.
Macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Ginnaaw ban sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku diaspora bi, di nuyu mbokki Sénégal yëpp, tawar fa kala fépp fu taalibe Serigne Ndiaye Basmala nekk, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, da jox sa wàccuwaay, di la wax rek ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ bi, sénégalais yi namm la, nga jékki-jékki rek raar, feeñutoo ci télévision, feeñutoo ci site internet, feeñutoo ci réseaux sociaux. Lan la? Liggéey bi moo bëri wala soxlay jaamu Yàlla yi ñoo bëri ba nga off sortie? Parce que ñu bëri ñu ngi laaj lu tax nga gëj a génn.
Waaw seex bi, kon macha Allah, li tax ñu gëj a génn ñaar képp la. Bis njëkk mooy dëgg la, amatul temps, ndax liggéey bi dafa bëri ba nga xamante ne jot gi bëriwul. Ñaare bu topp mooy liggéey bi yàqu na, ku génn dootuñu la gëmati. Parce que dóorkat yi bëri nañ ba nga xamante ne tey jii boo génn ñu jàpp ne si dóorkat yi nga bokk. Te xam-xam xam nekkoon ba léegi mu nga fa. Ko xam Serigne Ndiaye Basmala xamee ko satisfaire ou rembourser. Képp koy wax fii si réew mi si mën nga ko déggee. Su ma jëflante ak yow, boo gisul li ma wax, dama ne delloo sa xaalis ngir ñàkk caaxaan.
Bu sa xol seddul nga delloo, ma delloo la sa xaalis.
Delloo la sa xaalis, man noonu laay doxee. Looloo waral xëy na gëj a génn gi, looloo waral manqué yi sama taalibe yi boobu ba léegi gën nañ maa di gis, waaye looloo waral gëj a génn gi.
Macha Allah, sa xol bëgg wala ma delloo la sa xaalis, musuma gis sëriñ wax ko ci internet bi, yow yaay premier sëriñ bu ko njëkk a wax. Donc sëriñ bi, tey nag dañuy attaquer directement waxtaan ci li nga xam ni moom mooy wàllum kayit. Serigne Ndiaye Basmala, ay jeunes yu bëri seen tukki ginnaaw bi ko Yàlla dogalee sa loxo bii la ko jaarale, muy wàllum visa. Ku ne xam na ni léegi am visa Canada, visa Amérique, wala nga am visa France, Paris, Italie, loolu lu jafe la. Mais ay témoignages yu bëri ci ay ndaw yoo xam ni bi ñu bëggee am visa ci Ndiaye Basmala yow la ñu jaar. Yaa ngi continuer di def ñaan googu ba léegi wala?
Seex bi, xam nga wàllum këyit moom, sama benn taalibe bu nekk Italie danaan ma Rome dan lay waxtaan comme fi nga dëkk. États-Unis lu muy jax-jax, xëy na képp ku fa sama taalibe yow sant nga Yàlla. Wàllum ñaan Yàlla daa am yoon. Xam nga xam-xam bidiw mooy xam-xam. Tey jii dafa am loo xamante ne tey jii boo fa jaarut ak doomu aadama mënu koo ñaana mu nangu. Sëñ bi na gaa yi bàyyi naxaate yi. Nee naa la tabian doomu aadama lu mu doonee suuf, ngelaw ak ndox ak safara, ñeent tabian yooyu noonu dafa am yoo xam dafa nekkaale seen biir, muy lu naan burju lan koy wax, 12 la. Ñu naan ko xamlu, sawru, jawza, sarataan, asat, sunbun, misaan, aqrabu, xawsu, jadi, dalu, xuut. Loolu mooy burj yi nga xam mooy tabian doomu aadama. Nit ki mën ngeen bokk tabian, mu doon suuf nga doon suuf, waaye doona bokk tabian. Léegi nag sëriñ su bëri nag, léegi ma seeraan internet damay reetaan sax, parce que sëriñ si léegi xam-xam bi caaxaan lañ ko jàppee, tax ñaan Yàlla du caaxaan. Man ne su ma lay ñaanal foog ma xool sa tabian ba xam si yow ba war nga sangatu, war nga takk. Am na ñoo xam ne waruñoo sangatu, am na ñoo xam te ne tey xalwa képp nga mën a dugg pour seen aajo mën a faju. Looloo tax man këyit nag su ma lay ñaanal si këyit, dama lay dañuy def garanti man a yow. Soo gisul li ma la wax, sa àll dama la koy delloo.
Mais sëñ bi, defal ndànk, nañ taxaw foofu nag. Ni jeunes yi bëggee tukki, yow nga ni ku fi ñëw déplacé wu ñëw seet si Ndiaye Basmala, bëgg am visa wu Amérique wala visa wu Paris wala visa wu Italie, bu la seetsee da ngeen koy tënk ci lu leer, mooy que ni balaa mu koy jëflanteel yow da nga koy leeral ni moom day am visa bi.
Day am visa, sinon la ma jox su ko neexee damay vocal té ma téye vocal mu téye vocal yi. La ma ko wax su ko gisul ma delloo ko xaalis. Nga nekk bitim réew déposé kayit mu yéex a génn, nga woo ma ñu déggante. Soo ma yónnee sa xaalis, capturé ko nga téye ko, ma téye ko, nga téye audio yi, ma téye audio yi. Su say kayit génnu ma delloo sa xaalis. Su ma delloo sa xaalis fu la neex yóbbu ma fa. Loolu man rek maa ko sañ ci réew mi.
Loolu de mooy kaaraange xanaa lu gën a wóor.
Dégg ma, loolu man rek maa ko sañ ci réew mi. Dama lay ñaanal soo gisul résultat ma delloo sa xaalis. Lu mu mën a doon nag.
Ak si lu mën a doon, suñu jëflantee man ak yow, ma ñaanal la, gisoo résultat, dama lay remboursé waat sa xaalis, satisfaire ou remboursé. Loolu moom ñu ma xam xam ñi may seetaan xam na li may wax.
Sëñ bi, ak ni jamono métier nii, ñu naan këyit dafa jafe am, yow nga taxaw wax lii tey.
Ñu nekk bitim réew di ma seetaan xam na lii may wax. Ñu nekk Sénégal di ma seetaan xam na lii may wax. Ba ma dee Serigne Ndiaye Basmala ba léegi mosuma ñaanal nit ku nekk Europe këyit te amoo këyit. Su dee lu ma wax du dëgg, képp ku gis sama vocal bi ne su commenté ne du dëgg. Ku nekk Sénégal yi mos a jëflante ak Serigne Ndiaye Basmala te sa xol seddul, bindal na du dëgg.
Ci ay ñaata ci xayma bi ñaata? Benn weer, ñaari weer kayit yi génn wala génn gu
Xam nga këyit bu fekkee da nga nekk bitim réew te déposé say këyit, mbirum këyit ku ne xam ne procédure la, am daa am nu muy doxee. Da gis naa benn sëriñ naan 3 fan ma ñaanal sa këyit génn. Waaw, waaye ku am xel sax du ko woo, parce que am na loo xamante ne ay naxaate la. Waaye man lu ma leer te leer mooy rendez-vous bi la jox ne la rendez-vous sàngam am nga ko, wala nga dugal këyit yi di xaar ñu bind la, yónnee la message ne la kaay teg sa loxo. Kenn mënta dox sa diggante ak jot këyit yi, te diir bu gàtt nag nga koy jotal. Ndax su ma defee la may def ba liggéey ko, ba jël sa bidiw ba liggéey si la ma si liggéey, rawaanu dëkk ba laa jël boole la ak moom. Ñoom bu la joxul këyit day mel day lakk seen loxo yi. Man ñi may seetaan xam na li ma wax, sëñ bi. Xam nga tey nekk si, xam nga internet dafa yaatu. Ñi may jëflante ñu ngi may dégg, ñu ngi may gis. Nga nekk Sénégal, nekk bitim réew, bu dee lu ma wax du dëgg, ñoom nan seede. Amutum lu may prouver si côté boobu, ñoom nan seede.
Ñaanal ñu am kayit.
Ñu ma ñaanal ñu am këyit.
Ak ñi nga ñaanal ñu am kayit dem tukki.
Mënuma ko compter. Dégg ma ne la Ñi may seetaan xam na li may wax, bu dul dëgg ñoom nan wax.
Visa jafe na de, sëñ.
Ñi nekk bitim réew may ñaanal ñu am këyit. Tey ji maa yow lu mat cinq personnes nekk États-Unis woo nan ma. Wala dan maa boole ak ñoom rek.
Ak seen dëkk ba nim jaxasoo ñoom.
Waaw, te man nee naa la lu toll ak presque 5 mois, 6 mois génn ma si internet. Waaw, waaye ñi may jëflanteel xam nañ li may wax. Bu dul dëgg, commentaire yaa ngi ko, loolu dafa leer, man du ma waxantu.
D'accord.
Sénégalais moom kenn saxul leen lem, kenn saxul leen kaane. Ñu nekk bitim réew, ñu nekk Sénégalais ci am, bu dee lu wax du dëgg nan commentaire, amul problème.
D'accord. Am na ay ndaw yu nekk ci réew mi, ñoom seen doole mayeegu leen ñu tukki, mais amuñ sax lu ñu jàpp ci dëkk bi. Sëñ bi, ñi nekk ci dëkk bi amuñ ci lu ñu jàpp, maanaam amuñ xëy, amuñ gont, amuñu liggéey. Ñooñu ñaan moo leen ci mën a génne. Buñ la seetsee, est-ce que di nga leen dimbali ñu am ci luñ jàpp?
Xam nga ñaan Yàlla dafa am yoon, lu ma la waxoon sànq, ñaan Yàlla daa am yoon. Nit ki tey ji du la ñëw ne la ñaanal ma rek, nga yëkkati ay bind jox ko ne ko demal. Déedéet, loolu fajul aajo. Aajo daa am lu koy faj, loo xamante ne tey jii mooy tax nit ki ay mbiram dox. Nit ki bidiw maanaam mbirum bidiw la. Daa am juróom-ñaari bidiw yoo xamante ne ñooy dox, lu mel ni Zuxal, Mustara, Marix, Samsun, Zuhratu, Xotaati, Xabar. Yooyu moom bidiw yi nga xam ñooy tourné. Léegi bidiw bu nekk am na koo xam ne bidiw boobu la bokk. Soo koy ñaanal foog nga xam bidiw ba mu bokk, nga jël bidiw boobu noonu, am na tur Yàlla bi méngool si nga koy ñaanal pour aajo mën a faju. Léegi nga gis nit koo xam day jékki di am ba si yàgg mu jékki-jékki rek commencé di ñàkk. Gis koo xam day jékki-jékki tool moo wax du am du ñàkk, mais du moom sentir na man avancé wu moom, mais demul, avancé wul. Léegi nag ñooñu noonu boo ni bëggee ñaanal da ngay xool seen bidiw, su fekkee dafa suufee nga yëkkati ko. Loolu mooy ñaan Yàlla. Waaw, man nag lu may faral di wax rek, dontuma koo xamante ne si réew mi da ngay wax ngir convaincre nit ñi. Nit ñi ñooy seede. Man ñi may jëflanteel xam nañ li may wax. Waaw, loolu la daal.
D'accord. Beneen bi ci des moom mooy commerçant yi dañuy faral di wax naan dëkk bi neexut. Dañuy xëy di ubbi seen boutique yi rek, seen magasin yi toog, jaay jafe leen. Te ku ne xam na ni ab njaay moom boo ko safalee na mu war a safee rek daa war a dem. Tey jii ki yor commerçant bu mag, yor ay dépôt yu mag, nga jë dégg jaay ma, bu la seet seen Ndiaye Basmala baa dina am lu ko neex.
Boo xoolee Ri Lamine Gueye, Ri Lamine Gueye foofa taxaw nga ne Ndiaye Basmala xam nan ma. Bëri na commerçant yoo xamante ne ba ñuy ubbi place yéeme woon na lool. Am na lu may liggéey loo xamante ne si boppu golo laa koy def. Su ma ko def si boppu golo, nga def ko si place bi. Wallahi azim, doo toog 6 mois te amaatoo beneen place.
6 mois.
Doo ko toog mukk si amaatoo beneen place.
Liggéey bu dox.
Jaama jaama kay moom day tax naa si moom.
Liggéey bu dox la loolu.
Waaw, loolu ñu nekk fële xam nan. Ñu nekk fële. Ri Lamine Gueye. Xam nan li ma am na ko xam bu seetaane vidéo bi dina xam ne wax lan la.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi.
Wàllu wér-gu-yaram nag, dëkk bi ñi hémorroïde bëri na. Léegi est-ce que xam nga ni jeunes yi ñoo ëpp lu ñu hémorroïde? Ñi am ndoxu siti bëri na, surtout ci mag ñi. Feebar yaram yi, sëñ bi, mën nga ci dimbali ñi ko amee wala?
Waaw, man nag tawat yu may faj moom ba tey lu ma la wax rek, nee naa la lu mel ni hépatite B.
Hépatite B da nga koy faj.
Daa sonal ñu bari.
Taxawal ci hépatite B. Hépatite B la nit la ñuy waxtaanee fan yi ci TikTok bi. Yow da nga koy faj.
Waaw, damay gis ñu bëri nag léeg-léeg naan hépatite, hépatite, hépatite. Man léeg-léeg chaque jour nit ñëw fii na ma fay naa xaalis bu bëri, mënumaa wér. Hépatite B su am na analyse yoo xamante ne man ku ma woo téléphone dama la yónnee ay analyse yoo xam ne da ngay dem hôpital, analyse positif, nga ñëw ma dem ma jox la garab, nga dem ñu def, nga defaat analyse mu négatif. Analyse yëpp xam nga analyse kenn mënu koo.
Déedéet, falsifié.
Kenn mënta nekk. Analyse yi mu ngee man dama lay woon nga xool ba pare.
Ndiaye Basmala da ngay faj.
Dama koy traité ba mu wér.
Hépatite gi
ak lu mu dama koy traité ba mu wér laa la wax. Boo amee ak yow 10 ans boo ñëwee ma faj ko. Loolu kay ñu may seetaan xam na, xam nga man lu ma la wax sànq rek, man du ma nekk koo xamante ne man ñiy seetaan ñoom ñooy gisé. Man amatuma lu may prouver di wax. Ñiy seetaan ñoom ñooy gisé li ma wax lan la, dëgg la wala dëgg. Wallahi alazim, ñiy seetaan ñoo wax dëgg la wala dëgg. Hépatite.
Da nga koy faj ba mu wér.
Ba mu wér, wallahi alazim.
Sénégal ñoo ko déggandoo. Lu ngeen xaar daw si leen seet si ko. Ñëpp xam nañ ko ci lu mu wax nag moom kenn du ko. Man de yow laa xam, xam nga man Jaañ naar nag Yàlla dogal na dama dul waxal sëriñ dara, mais man yow laa xam ci sëriñ boo xam ni musumaa gis ñu vaar la te yaa ngi wax ci internet bi. Donc loolu nag bu amee mooy ñaari, benn bi li nga wax dëgg la, ñaareel mooy say client yaa ngi jëflante ak ñoom ñuy gis lu positif, maanaam nga yaa ngi leen di faj. Li nga wax ci internet bi bu client bi ñëwee loolu nga koy defal. Donc loolu man mën naa la ko seddeel. Hémorroïde aussi da nga koy faj wala bu métti bi surtout nag?
Hémorroïde bu génn bi externe dafa am, interne am. Hémorroïde ak ballonnement ak ndoxum siti ñoo bokk. Ndoxum siti moo jur hémorroïde, jur ballonnement, ñoo bokk ndey ak baay. Garab ma lay jox 3 jours, soo gis résultat da nga ñëw ma delloo sa xaalis.
3 fan.
3 jours boo gis résultat da nga ñëw ma delloo sa xaalis.
Day set wecc hémorroïde bi.
Sëñ bi ñi may seeraan kay xam na li ma wax du caaxaan, Jaañ naar.
Ah sëñ bi.
Jaañ.
Sëñ bi wax yu rëy, ay wax yu rëy.
Yàlla seede ne na garab gi may joxe si hémorroïde, ku ko jël 3 fan te amoo résultat dama lay remboursé sa xaalis. Bind naa ko sax si garab gi moom. Li ma wax nii dama ko bind sax si garab gi. Waaw, nga xam ne amul ay tappale ndax dama ko bind si garab gi.
Maanaam boo ko jëlee lundi, mardi, mercredi nga wér.
Lundi, mardi, mercredi, jeudi, soo gisul résultat delloo si ma delloo sa xaalis.
Loolu da leer naa. Léegi nag damaa bëgg ñu waxtaan ci actualité parce que yow da ngaa bokk ci réew mi. Dafa am si sa mbokkum sëriñ bu tudd Bamba Jigi, wax na ci làmb ji de sëñ bi, te gisuma benn sëriñ génn défier ko. Génn na wax ci combat Modou Lo ak ki nga xam ni moom moo di Sa Thiès. Dégg nga la mu wax, la mu wax dégg nga ko. Yow waxtaan nañ nga ne ma làmb ji dama ci bëgg def ay révélation. Diagne Naar, sëñ bi looy wax ci làmb ji?
Diagne, Bamba Jigi dama ko naw lool. Li tax ma naw ko mooy si jouru mag Sénégal, jamono mag Sénégal laa ko nawee. Ndax ku gëm boo xam la, ndax wax dëgg Yàlla génn ne Sénégal dinaa ko jaaxal ba mu jël coupe. Moom rek moo ko waxoon sëriñ si. Yàlla dimbale ko. Waaye li mu wax si combat Sa Thiès bi ak Modou Lo dama koy défier.
Noo koy défier?
Li mu wax.
Nee na Modou Lo day daan Sa Thiès de.
Man d'accord ma ak moom.
Sëñ bi, roi des arènes Modou Lo.
Dama ne Bamba Jigi na tey si diggante combat Modou Lo bi ak Sa Thiès. Sénégalais jox nañ ko bopp bu mu yàqu loolu. Combat Sa Thiès bi ak Modou Lo bu ñu bëriwoon tey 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 Sa Thiès daan ko.
Dégguma li nga wax de sëñ bi, dégguma li nga wax de. Sa Thiès nga ne bu bëree ak Modou Lo tey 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 Sa Thiès dégg roi des arènes.
Bu doon combat bi tey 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 la, ma ne Sa Thiès day daan.
Modou Lo ñuy wax de, Modou Lo.
Dégg ma de, Modou Lo ak Sa Thiès bu doon combat bi tey la, Sa Thiès daan ko. Xëy na nag li si kanam moom Yàllaa xam, mais jamono ji ma yow nii nii guddi ñu toll nii, kuy sëriñu Sa Thiès xam nga lii may wax, xam nga ne Sa Thiès fi ne nii jekku na Modou Lo 100%.
Mbaa du looloo tax ñuy laam-laame naan Modou Lo dugal na médical? Maa ngi koy gis ci internet bi de.
Ma de.
Te ñu bëri ne nañ Modou Lo bul boo ko jekkoo day daw def médical ñëwaat.
Déggoo ma, làmb ji sax.
Waaw.
Man sama jëm bopp date bi nga ko fixé man gisaguma date boobu.
Combat bi gisu ko.
Gisaguma date bi. Mais lu leer te leer mooy bu ñu bëriwoon tey Sa Thiès daan ko. Loolu man Ndiaye Basmal maa la ko wax, bu ñu bëriwoon tey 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 wallaay Sa Thiès daan ko.
Foo teg daan bi? Da nga ko gis ci mystiquement?
Mystiquement jamono ji Sa Thiès moo jekku Modou Lo. Man ba ma déggee Bamba Jigi wax nawoon naa ko lool, mais dama ne wax dëgg Yàlla sama fonk naa ko nag, mais juum na. Waaw, ku ma fonk la, ku ma respecté la nag, mais juum na de.
Sëñ bi, Modou Lo waxoon nañ dina yàgg ci roi des arènes bi de.
Waaw, suñu bëri woon tey daal lu ma la mën a wax mooy Sa Thiès man ñu may seet xam ne du ma waxantu. Waaw, ñaanalu ma Sa Thiès, ñaanalu ma Modou Lo. Waaw, ñaanalu ma kenn ndax xaw ma sax jotu ñaanal mbër. Waaw, mais lu ma leer te leen mooy bu mu doon tey Sa Thiès daan ko.
Dem gis nañ sëriñam ñu invité ko ci plateau Lutte TV, Mu ni Modou gën a pare mystiquement Sa Thiès.
Waaw, gars dañuy wax rek, dañuy wax rek.
Dañuy nappe.
Ah, booy ñaareel la dañuy nappe rek. Dañuy nappe dong. Waaw, mais Sa Thiès moom, képp ku xam ñaan Yàlla am di gis am Bachira, xam nga ne jamono ji Modou Lo moo jekku kii, Sa Thiès moo jekku Modou Lo. Ku am Bachira di gis, xam nga ne Sa Thiès jamono ji moo jekku Modou Lo.
Baadu moo waral médical bi.
Taw xan aw kar xan moom kay dama ne la, xam nga woon déggante nga ne ma sëñ Ndiaye combat bi, ma ne la sëñ bi jamono ji Sa Thiès ba léegi moo jekku. Xam nga jamono yaa may dama laaj sëñ Ndiaye combat, ma ne la Sa Thiès moo jekku.
Jekku, waaw.
Ba léegi nii moom laa gis man.
Ba nii kon Sa Thiès
Ba léegi nii Sa Thiès moo téye ndamam. Combat bu doon tey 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 Sa Thiès daan.
Modou Lo da day foqati, ah, baa du ko ci diggante bi du ko foqati.
Ah, wax naa la daal en tout cas, waaw, li ma la wax nii wax naa ko te du ma si dellu ginnaaw.
D'accord. Beneen bi ñuy waxtaanee mooy mbirum borom ñaari tur yi dugg ci dëkk bi, muy animateur bu mag bi ci bokk di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Ñu bëri ñu ngi laam-laamee di wax naan génnam kaso du léegi. Sëñ bi, yow miy seet di gis, Yàlla di la may ngay tëdd di gis, Pape Cheikh Diallo génn kaso, gis nga ko?
Waaw, génn moom gis naa ko moom. Waaw, mais nag dama gis du toog si réew mi de. Su génnee day du toog si réew mi.
Pape Cheikh Diallo du yàgg ci kaso bi day
Gis naa génnam, waaye bu génnee toog si réew mi de day génn réew mi. Waaw, Pape Cheikh Diallo te it mbirum dossier bii nii di si dégg kilifa gu mag.
Dañ ko ci tudd.
Dina ko si tudd te ko dégg di nga dar sa gémmiñ. Loolu yàggatul sax, loolu yàggatul. Li ci dégg kilifa goo xamante ne boo ko déggee di nga dar sa gémmiñ, loolu suñu borom won na ma ko.
Kilifa gu mag ci dëkk bi.
Kilifa gu mag si dëkk boo xam ne ku ko dégg di nga ne lii du dëgg. Yow même buñ ko jàppee sax doo ko gëm. Yow même buñ ko jàppee doo ko gëm yow. Waaw. Beneen bu may jàllale, di nga dégg kilifa gu mag gu génn àdduna.
Oh, kilifa diine la wala politique bi la?
Di nga dégg kilifa gu mag, kilifa diine sax la.
Mu génn
Ci digg bi laay jaar, gu génn àdduna.
Dan la ko won.
Waaw, kilifa gu mag gu génn àdduna. Di nga ko gis de. Man lu ma wax bindal denc dana ci àgg. Waaw, li ma wax yëpp bindal denc dana ci àgg.
D'accord. Njiitu réew ba woon Macky Sall, pour ñu daanele émission bi, day xëccoo li nga xam ne moom moo di wàllum ONU, secrétaire général ONU. Moom dong moom moo ci bokk ci Afrique ak yeneen ñaari tubaab. Ñu bëri ci réew mi nag faruñu ak moom. Gis nga mu doon ñu fal ko wala moom?
Waaw, man nag Macky Sall falom gisuma ko moom.
Ah, ëpp naa wax ni.
Alors loolu.
Dañuy gañe Macky Sall.
Waaw, falom gisuma ko de. Falom kay gisuma ko moom sëñ bi. Waaw, loolu moom dama ko ndax sagu Sénégal la. Moom mu gañe sagu Sénégal la, ndax ñaan gi tax mu war koo jël laa gisagul si moom.
Ak ñaan.
Daa laaj ak ñaan. Macky Sall moom bu mu gañee daa laaj ak ñaan. Jamono ji moom gisaguma ak gañam. Waaw, dina laaj ñaan dëgg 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 pour mu mën a gañee. Waaw, bu góor bu amoon ñaan nag Yàlla mën na koo dimbale.
Mu gañe ko.
Mu gañe ko. Mais nii ma wax yow gisuma ak gañe moom. Waaw, gisuma ak gañe.
Ay sarax sax bu nu ko ci génnee.
Waaw, xëy na bu nekk am na ñu koy ñaanal moom xëy na, ah, waaye daal man de gisuma ak gañam daal.
Ak gañam.
Xam nga jamonoy élection Ousmane Sonko beeg kii, jamonoy élection Diomaye bi, damaa génnoon ma ne Amadou Ba du jël réew mi. Bon duggee si YouTube di ngeen ko gis. Gisuma ak faloom. Gars yi dal sama génn naa na sëñ bi yaa ma ne leen Yàlla xam ne li ma wax dëgg la. Gisuma parce que si basmala lañ ko waroon ñaanal te ñaanaluñ ko si. Kon du falu. Waaye Macky Sall it gisuma ak faloom. Waaw, xanaa ay sëriñam doon jàmbaar dëgg. Waaye nii ma waxee gisuma ak faloom de. Ñaan dëgg mooy tax mu falu de.
D'accord. Serigne Ndiaye Basmala, da ngay déplacé wu. Kilifa bu la woon ne la ñëwal sama kër nga ñaanal ko, da nga koy def?
Waaw, man nag léeg-léeg ma génn réew mi, waaw, dem, waaye nag du ma génn déplacé dem kër kilifa. Waaw, waaye nag léeg-léeg ma génn di réew mi, génn réew mi dem ñëwaat. Waaw, fekk samay taalibe yu mel noonu. Waaw, waaye nag génn di déplacé seeti kilifa moom. Waaw, am naa nag ay wëllëre yoo xamante du ma tudd seen tur nag, ay kilifa lan. Léegi ma dem seen kër am fa 3 fan dugg fa xaalwa génnaat. Waaw, ñoom ñu ngi si réew mi ay artistes, ñenn ñi ay artistes lan, ñenn ñi ay politiciens lan.
D'accord. Fàttali leen rek Serigne Ndiaye Basmala lañ doon dalal mbokk yi. Sortie yi nag yu mel nii xaar leen ko, dinañ koy faral di def ci semaine bi benn yoon bu jot. Bu ko defee ñuy waxtaane wàllum actualité ak li nga xam ne moom moo di wàllum seet ak ñaan. Serigne bi bëgg nañ tey ji, lan ngay tàggatoo ak sénégalais yi, yan kàddu nga leen di bàyyee?
Li may tàggatoo rek mooy di sant Yàlla, di ñaanal taalibe Serigne Ndiaye Basmala yëpp, Yàlla dafa leen jàmm. Ñi ma gëj a gis, wax dëgg Yàlla, maa ngi nii, ndax xam naa moom gaay na la sant, ndax gëj naa génn. Ah, gëj naa génn de. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yooyu di la ñaanal sa télé bi, Yàlla yokk ko. Waaw, ba ñëpp dégg ko si àdduna bi, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax da ngaa baax, yaa nga may topp si émission bi ndeysaan, ngir bëgg gaay yi rek ba gaay yi jëriñu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla réew Yàlla def fi jàmm. Lépp loo xamante ne luy sag si réew mi rek, Yàlla na ko fi Yàlla def. Coow yi ñuy gis yëpp, Yàlla na si Yàlla def ndox bu sedd ci barke seen. Xam naa beneen boo ñëwee dinañ yaatal si diggante Ousmane Sonko ak Diomaye.
Dama ko bëgg Ñu au lieu ñuy ñëw fii, dama bëgg ñu koy def plateau.
semaine prochaine.
Ngay ñëw Ouest Foire, ñu koy def plateau, ñu am largement nga toog ñu def plateau 1 heure 30 minutes, loolu mooy d'accord.
Waaw.
Kon ñu jox leen rendez-vous chaque semaine.
Chaque semaine rek, si benn semaine incha Allah. Dinañ ñëw actualité yi, dinañ si topp incha Allah, di xool réew mi fu mu toll ak yëpp incha Allah taala, si kàttanu Yàlla.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi. Donc Serigne Ndiaye Basmala moo nekk noonu, numéro bi nag moo nekk au bas de l'écran di défilé wu noonu, woo leen ko. Lépp lu ñuy wax fi nga xam ni wax nañ da koy faj ci internet bi, moo xam muy utum visa, yéen ñi nga xam ne ngeen a soxla kayit te nekk bitim réew, yéen ñi nga xam ne aussi seen yaram dafa tagga témbe, bu ngeen ko wooyee moom Serigne Ndiaye Basmala mu defal leen ci xéwal bu baax a baax a baax. Bu sottiwul mu delloo leen seen ay xaalis. Loolu moom mooy li gën a wóor ci ab ñaankat. Jërë ngeen jëf.